Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyoo di siyaare kilifa yu baax yi fi nekk, di siyaare bokki taalibe yëpp. Jataay bi nag nii mu demee, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii moo nu yónni ay kaddu. Kaddu yi nag, bu ngeen gisee ni jataay bi demee, ngeen xam ne kaddu yi ko yitteel la, ndax nii Sëriñ Isaaqa tooge ak rakkam yu baax yi mu dendal, Sëriñ Abdou Samad toog nii, Sëriñ Amsatu toog nee, bokki taalibe yëpp toog. Kon sëriñ bi moo santaane jataay bi demee nii. Sëriñ bi kàddu yi mu doon yónnee dafa delluwaat rek ci tegaat bokki taalibe yëpp ci yoon, gën a gindiwaat ñëpp, gën a bëggaat ñëpp, gën a dal, kenn ku nekk gën a xool fi ñu la tegloo sa tànk, fa ko Sëriñ Tuubaa teglu, te mooy ci ak jub, mooy ci jaamu Yàlla, mooy kenn ku nekk nekk ca lañ la nekk loo nang ca war a nekke, te wattandiku lépp luñ la nekk loowut wala du yoon wala lislaam bëggu ko. Te Sëriñ Tuubaa, ni ko sëriñ bi di waxee rek, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digle di ko jàngale mu jógee ci boroomam, loolu rek la Sëriñ Tuubaa di jàngale, loolu rek la Sëriñ Tuubaa di leeral, loolu rek la Sëriñ Tuubaa bëgg ñëpp jaar ci. Sëriñ Muntaxa mi itam jàngale waat njàngaleem Sëriñ mu Tuubaa moom rek mooy yitteem. Kon bu demee nag ba ci biir doxin yi ak mbir yi doxe, ay lënt di am, ay jaxasoo di am, ay coow di am, war naa delluwaat ñëpp teg leen ci yoon. Kenn ku nekk xam yoon wa nga war a jaar, kenn ku nekk xam la nga war a wattandiku, nga wattandiku ko, kenn ku nekk xam la nga war a def ci lu baax nga di ci góorgóorlu. Te tut juñu na ko léegi, ñuy góorgóorlu ci def lu baax te Yàlla tax, góorgóorlu ci wattandiku ab safaan te Yàlla tax, sun kem kattan te du ko seereel sunu borom. Loolu lépp nag buñ ko dee leeral, bëgg li ñuy wax liñ ci mën a xam ñu xam ko ci, xam ne sëriñ bi moom ak laabiire ak dimbalee ak teete ñëpp mooy li ne ci moom, mooy li ko tax di wax. Loolu nag i saalu wax ji mooy fan yi ñun ñëpp yëg nañ coow lu jëkk ju jóg ci àdduna sépp, te coow la sabab sax mën nañoo wax ne ma nga jóge ca soxna soo ñuy wax soxna Aïda Diallo. Kenn ku nekk am nga ci yëg-yëg, kenn ku nekk am nga ci xalaat, kenn ku nekk am nga ci metit ci ay wax yu jóg jóge fee jaar fee jëm fii, dem nag ba wax ji di metti ci biir taalibe yëpp, xoli taalibe yëpp da ci am ñag, waaye dem ba wax ji yëpp di sowaat ci sëñ bi. Gannaaw day sowaat ci sëriñ bi nag, sëriñ bi moom naka jekk day leeral li mu nekk. Soxna soosu ñëw na fi ñaari yoon, sëñ bi toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne benn bi teewe naa ko ak ay bokki taalibe. Lam wax soxna si mooy Sëriñ Touba dafa digle santaane bind lim bëggee nag ay taalibeem yi so ci moom doxi ni mooy la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, mooy ne ci ak jub, ne ci lu leer, ne ci lu rafet, lu jubut leeru rafetut ñu wàcc ko fa. Loolu la ko sëriñ bi wax ci njaareem, waxaat na ko ca Touba itam bañ màggalee ba teg ci ay fan. Waaye dafa mel ne gindee googu ba léegi des na ay wax di jóg di jaar fu nekk, wax ji dellusiwaat ba ci biir sëriñ bi, dellusiwaat ba ci biir kër gi, ba ci fan yi ñëpp dégg ay wax yu jóg yoo xam ne wax jooju bu ci sëriñ bi waxut dafa mën a jur lu bari, ndax bari na ay taalibe yoo xam ne am nañu leen naqari loo xam ne kenn ku nekk yaa ngi xalaat noo saafara sa wàll. Ba tey ci bëccëg am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ba ñuy wax sëñ bi wax na leen ci biir wax ji ne leen na ngeen ànd ak seen sago, na ngeen ànd ak seen xel, ndax Sëriñ Tuubaa xeexut xeexluwut. Waaye ñoom fañ mujjale seeni wax mooy nin la bëggee, ñëpp bëggee la nii, duñ seetaan dara lu yàq sa liggéey, duñ seetaan lu yàq yoon wi, buñ fi jógee lun mën dana ko def. Sëñ bi dalal ne dalal nangu ñoo dal. Kon nag faaw sëñ bi wax li mu war a wax moom, ñu xam ne sëriñ bi lii Sëriñ Tuubaa wax mooy la ne ci moom. Fowut foluwut, du ànd ci caaxaan, du ànd ak caaxaan, dëgg ci la nekk, dëgg lay dëgg digal ñëpp.
Mu ne nag soxna soos ginnaaw nga xam ne dafa jàppee boppam taalibe Serigne Touba, ñëwoon na ci moom, digal na ko li mu war digal taalibe Serigne Touba yëpp ba noppi. Nee na soxna Aida ak njabootu Seex Béthio gépp am nañ seen bunt muy sëñ Seex moom Serigne Saliou, nañu ca sooy moom muy kilifa ak Serigne Seex. Lu muy wax sëñ Seex la koy waxal, ñoom lu ñuy wax nañ dem wax ko Serigne Seex. Loolu la sëñ bi wax, bëgg ñu xam loolu, ñëpp dégg loolu, ñëpp gëm loolu, ne sëriñ bi foofu la nekk. Sëriñ moom wutut waxu may farfarloo, waxu may caaxaan, waaye dara lu leerul, dara lu Serigne Touba, dara lu dëgg doxu ca, nekku ca, xalaatu ko. Bëgg yéene na ñëpp jàmm nag, ba ku ñëw ba egsi ci moom, boo ko waxee dana la wuyu, boo ko laajee dana la tontu, waaye wax jaak tontu yëpp nag mooy jaar ci siraatul mustaqim, jaamu Yàlla ngir Yàlla, na ko Yàlla santaane. Yonent bi waxee ko ni doon taalibe Serigne Touba, te moom wax na ko ci waxam yu bari, bala ngaa mën a doon taalibe Serigne Touba da ngay doon jullit àqan, mooy li jullit laaj lépp nga def ko, door doon taalibe Serigne Touba. Wax na ba tàyyi itam ne ginnaaw dañuy jébbalu di joxe suñu bopp, nit ki lu muy joxe na fexe ba muy lu baax, nan fexe ba suñu bopp baax ba noppi nga door ko jox Serigne Touba. Jàngale na ko fi ba tàyyi. Loolu rek la bëgg ñu di ko gën a xam, ñu xam ne fu ñu dégg ay caaxaan wala lu dul noona wala lu jëmul kër, lu jógewul ci moom, yëgu ko, santaane wu ko, àndu ca. Loolu daal la sëñ bëgg ñëpp xam ko. Sëñ bi daal ci dëgg la nekk, dëgg li ngi digal ñëpp. Nee na soxna soosu nag ginnaaw ñëw gi day andi ay lëj, andi jaaxle, andi yàq, mën a dem ba andi sax lu nekk ci biir taalibe yi, ñu mën caa jàppandi seen bopp. Wax dëgg Yàlla nag tolluwul noonu. Sëriñ mooy jaboote ñëpp, mooy kilifa ñëpp, waaye kenn ku nekk am nga sa bunt, kenn ku nekk nga jaar sa bunt. Sa bunt booba nag moom mooy buntam, mooy seen bunt, mooy yilif ñëpp. Coow loolu nag la sëñ bëgg mu jeex, bëggit fu waaye dem yóbbaale ko fa. Moo tax bëgg ñu def ko jataay bii, ñoo xam ne sëriñ fii la nekk, fi la nekk loo ñëpp. Kenn ku ne na nga xool sa bopp, jéem a jubbanti sa bopp, jéem a mel na Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni. Ku ko deful nag ñu yàgg sa bopp, da nga gis sa bis. Ndax Sëriñ Tuubaa moom kuy làqu ci moom da ngay mel nam bëgg ab taalibe mel ni, mu nangul la sax làqu. Ku ko deful nag lépp loo nekkaat, loola ca fekk, loola ca fekk nga xam yaa ko yóbbu sa bopp. Sëriñ Tuubaa foofu la nekk, Sëriñ Muntaxa foofu la nekk. Loolu santaane ne na ko ñëpp yëg, moo tax mu seereloo ko bokkam yu baax yi ne man seen surga bi naa ko wax, ñëpp dégg ko, loolu may wax ci. Ndax sëñ bi daa wax ay yoon ne na ñëpp xam ne muy soxna Aïda Diallo ak njabootu Cheikh Béthio gépp, xam kenn ku ne xam nga Cheikh Béthio ni mu am Serigne Saliou, lépp lu mu am Serigne Saliou. Serigne Mountakha nag loolee da koy yokk waaye du ko wàññi. Kon ñoom ñëpp jox leen ndigal dellu ci Serigne Cheikh. Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou, mooy borom kër ga. Ku bëgg a dëkk ci kër ga da ngay jaar ci buntu bi dem ci borom biir kër ga, borom kër ga dellu si moom, mu ànd ak yéen ci loolu. Loolu la sëñ bi santaane, na ñëpp na ko ñëpp xamee noonu. Ñu ngi jébal lépp. Salaamaaleykum.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.